Gars yi, siyaar naa ñëpp, jox naa ñëpp seen wàccuwaay. Njaay Touba la, fii ci Touba. Sidi Diop la, Sidi Diop. Ki ci des nu mu tuddoon sax, Suba Teel, Sidi Diop, Suba Teel, Omaro. Bu leen fontoon nit ñi, ñun amuñu seen jot, ñun amuñu seen jot. Ñun nuñ mën a fexe ba Macky Sall génn ci réew mi, moo ki mbokkam, ñu lijjanti suñu réew mi ba dund bi mën a wàññeeku, courant bi mën a wàññeeku, essence bi mën a wàññeeku, nit ñi amutub liggéey dem, ñi amul xëy am xëy. Est-ce que comprendre nga li may leen di wax? Nit ñi mën a teral seen i waajur, mën a wuti, ñi amut kër wuti kër. Am réew boo fa dëkkee am fa 30 ans, war ngaa mën a am kër. Xale yi amuñu kër, amuñu liggéey, ngeen di bëgg a rey nit ñi ci jamono ju métti jii. Sénégal yëpp ngi takk seen ndigg jatu ngir génne Macky Sall ci réew mi. Ngeen ne xuj naan ay Suba Teel ak ay Sidi Diop ak ay Omaro. Bu leen fantoo nit ñi, yéen ñëpp ay waya waya ngeen, bu leen fantoo, ñun duñ seen moroom. Yéen kenn xamul nit lu ngeen doon. Am fo dafa am fu muy tàmbalee, am fu mu yem. Ñun tëluñu am fo. Suba Teel bu amee problème ak Sidi Diop ñoo xam. Suba Teel ak digg bëccëg lan yamale ñun. Ñun dañoo takk suñu digg ngir defar réew mi. Ñun tëluñuy caaxaan, tëluñuy fo. Ay Suba Teel ak digg bëccëg, Sidi Diop, Assane Diop, suñu yoon nekkut ci yéen. Yow Omaro, ku ñàkk fayda, ku waye de, ku ñàkk bopp nga, ci caaxaan rek ngay dox. Yow boo amee Sidi Diop problème, suñu yoon nekku ci. Ba nga ba muy neex kenn déggu la. Fii nga nekkoon di gaarawaale nit ñi, sa bakkan bi ku ne nga jox nga ko, ku ne joxoon nga ko sa bakkan bi. Comme que da ngeen a am problème, joxaat ko sa bakkan. Dimbale leen nit ñi laa wax. Omaro, Sidi Diop, Wally Seck, ñun amuñu seen jot sëñ bi. Ñàkk jom cëm.